Duñu ñàkk.
Toll nii tamit day teg xel rek, daa bëgg a waaxu sunu, daa bëgg a daf ñoo bëgg a waaxu. Wala muy jéem a
Mais tamit ñu bari ñu ngi naan li tax son excellence tontuwul ki nga xamante ne rek moom moo di le président de l'Assemblée nationale Amadou Mame Diop, moo di dañ ko fas yéenee tas rek, moo tax tontuwu ko.
Kooku moom tekkiwul dara.
Amadou Mame Diop. Moom te mi ngi dox ay jéego de.
Jéego lan?
Mi ngi tey xooli na Pape Diop bokk gis-gis ak Moustapha Niass.
Kooko trahir askan wi. Kooko trahir askan wi. Pape Diop. Pape Diop ba trahir askan wi di. Moo ñaxañ majorité di.
Pape Diop bokk gis-gis.
Kooko jaay ngorom.
Ndeysaan.
Moo tax gisoo dafa dem toog ci ruqam rek def na.
Waaw, amoon avenir.
Kooku moom amatul benn affaire kooku
Dégg nga ma ne ko amoon avenir, ndeysaan.
Non, ay conséquences ay kii Ablaye Wade la ñu rek quoi. Tu vois, moom ñi mu seeti ñëpp, moom ñi mu seeti ñëpp ndeysaan duñu exemple pour peuple bi.
Badou.
Amadou Kii Pape Diop du exemple. Moustapha Niass du exemple. Ñooñu ñëpp c'est pas des bons exemples. Ñoom ñëpp dañoo sukkee ci deretu Sénégalais yi lañ doon dundee ba ñu juddoo ba léegi. Waaw, duñu ay exemple.
Te seen régime jeex na, seen nguur jeex.
Tey moom il est irresponsable. Waaw, Amadou Mame Diop, il est irresponsable parce que condition yi ñuy dund assemblée.
Assemblée.
Moom moo ko.
Ba dañ ko naan xamul lu jig njaag yaay njaag.
Moom mooy njaag parce que moom bañ ko defee président assemblée ba indiwaat premier ministre boobu, moo waroon imposer assemblée ñu defaat règlement intérieur bi. Warul woon xaar ministre yi di ko bind. Warul woon xaar tamit un ex premier ministre di fa def déclaration te fekk règlement intérieur boobu lijjanti réformé wuñu ko. Yii yëpp moom moo ko indi. Te fi mu toll nii ñoom seen wàllu bopp, au lieu que ñoom ñu qui sont censés faire les lois, ñoom ñoo koy violer. Ba pare di tardel politique générale u état bi, di ko tardel. Ba pare il ose aussi le ministre du budget war fa ñëw war a def déclaration budget kii budgétaire, ñu ne doo ko fi defee. Ñii sont nuls, c'est des ignorants. Ñii dañ leen war a purifier.
Kon daal d'accord nga nii tey ñu taxaw temb daal di dakkal li nga xam ne moo di assemblée
Ils ne nous représentent plus. Et puis boo xoolee condition ñoom yi ñu falee sax, yi ñu falee seen assemblée bi, comprendre nga, ay nu mu tuddati, ñu war a fayal président assemblée, un Farba Ngom taxaw daal di récupérer carte Benno Bokk Yaakaar yëpp, moom voteel ko boppam.
Loolu mooy ñoo gagné.
Tu vois, Farba Ngom kañ nga ko gëj a dégg ci Sénégal?
Mi ngi woon Dubaï ah.
Ah, moom Dubaï bi yàgg na de, mel ni ko aji màkk.
Mi ngi woon Dubaï de. Peut-être sax boo demee ñëw na daa loolu rek.
Waaw, kooku Dubaï de moom daa neex moom Dubaï.
Waaw. Vie de luxe la de.
Dubaï moom daa bakkan.
Waaw, daa bakkane de.
Waaw, Dubaï moom te xoolal naa la xamal benn affaire de. Africain yi sàcc xaalis seen askan yëpp Dubaï lañ koy yóbbu.
Du tax loolu? Pourquoi le choix de Dubaï?
Parce que Dubaï ñoom duñ contrôler.
D'accord.
Ñoom sax xaalis foo ko jëlee ak noo ko amee seen yoon nekku ci.
Ok, mbaa doolu tax ñu doon wax naan Amadou Sall am na fay immeuble ak lu ne am na ko
Déggoo li ma la wax, tàng foofu naka la ñuy def, man dama ko vivre. Comprendre nga, maak suma soxna dem nañ Dubaï. Il y a des agences immobilières yoo xam dañuy defar ay projets immobiliers. Nekk dans les plus grands supermarchés, centres commerciaux, di ut ay investisseurs. Nga xamante ni dañuy indi comme benn société immobilière mën na am benn projet hôtel bu mag di jaay suite yi. Di jaay suite yi. Léegi bu ko defee yow boo dañ lay proposer ni mën nga jënd suite. Wala benn, ñaar, ñett ba ñeent. Xoola wala mu nekk studio, yow yaa xam. Comprendre nga? Léegi yow loolu boo ko jëndee, yow da ngay am nu mu tuddati, titre foncier.
D'accord.
Léegi ot kii bi, kii immobilier bi, moom mooy gérer kii nga xamante ni yow sa suite lu mu liggéey ci année bi, yow yaay moom 60% yi, ñoom ñooy moom 40% yi.
Moo tax nit ñi di fa dem di fa investir.
Di investir, très bien. Xam nga ñoom duñ jaay seen suuf. Dubaï du jaay suuf.
Da ngay ñëw rek investir.
Da ngay ñëw rek investir, jënd immeuble. Wala nga jënd ay appartement, jënd ay appartement. Bu ko def appartement yooyu di la liggéeyal xaalis.
Dañ lay liggéeyal xaalis parce que nit ñi fay dem.
Te société yi nga am, société yiy gérer loolu.
D'accord, ngay encaisser weer bu dee.
Ngay encaisser weer bu dee, noonu la mbir mi di demee.
C'est le cas d'Amadou Sall comme ni ñu ko doon waxee.
C'est pas, mais dañ lay jël bis bu ñu lay won ni seen projet yi. Dañ lay dugal ci Mercedes lascri.
Wala Waa Last Cry mooy bi mujj, wala BMW Last Cry.
Last cri. Waay. Mhm.
Yóbbu la wala seen projet yëpp.
Mhm.
Ba pare yóbbu la ci restaurant de haut niveau.
Mhm.
Wala la xale bu baax boo xamante ne marketing rek lay def.
D'accord.
Comprendre? Léegi nag bu ñu la wonee projet yooyu yëpp, à la fin ñu signé loo la bu fi.
Mhm.
Léegi nag foofu bu ñu la signé loo, 10 000 euros ngay joxe comme caution. Léegi 10 000, après am nga droit nga dem xalaataat annuler ko.
Mhm. Mhm.
Mais boo ko annuler, da ngay perte 10 000 euros yi.
Mm. Marketing la. Duñ la dugal ci high class ba noppi, marketing la lool.
Yaa ngi dégg wax yaa ngi dégg wax ji. Léegi nag bu fekkee ne yow da nga nekk un politicien africain wala kii sàcc détourné xaalis, boo ko naree yóbbu ci dëkk tubaab bi day compliqué.
Mhm. Waaw, dangay nangu.
Mais boo ko yóbboo Dubaï, Dubaï moo tax or bi yomb Dubaï. Xam nga fi mu toll nii Afrique, ñi nga xamante ni ñoom ñooy chercheur d'or yi informel bi yëpp dootuñ jaay tubaab yi.
Mhm.
Même ay léegi Burkina ak Mali yooyu yëpp dootuñ jaay Suisse.
Mhm.
Léegi ñoom Dubaï la ñuy jaay. Moo tax ñiy jënd or ci àdduna bi yëpp Dubaï la ñuy dem.
Moo tax xanaa looloo waral suñuy politiciens, soit ancien régime bi, ñu ci ëpp ñu leen di nemmeeku fële nga xam ne mooy Dubaï, parce que du Farba Ngom kese, gis nañ fi ay politiciens yu bari.
Dama ne la yow bis boo demoon Dubaï nga xam dëkk seen dëkk nag dañ ko construire. Dañ ko construire te Yàlla da leen may benn mbir. Immigré yi ak xaalisu immigré yi lañ utiliser pour construire dëkk ba.
D'accord.
Ñoom dafa mel dañuy ñëw rek créer benn genre États-Unis, benn genre New York, def ko benn centre d'affaires.
Mhm. Mhm. Mhm.
Comprendre nga? Léegi nag bu ko defee foofu ñoom luxe et haute gamme de vie la ñuy jaay.
Mhm. High class.
High class. Di nga boo demee Dubaï, oto yay daw Dubaï ak yére ya nekk Dubaï, gars yi dañuy jóge Paris dem di def shopping Dubaï.
Def shopping Dubaï si lieu de commerce la.
Di nga toutes les marques de haut niveau, voiture, habillement, meuble, ñëpp Chine, Inde, kii ñëpp Dubaï la ñuy jaay jee.
Mhm. Mhm. Kon Amadou Sall loolu la quoi.
Ah mais non, en tout cas
Parce que coowal Dubaï toppoon na ko, yaa ngi fàttali ko.
xam nga sax amoon jamono yële kii laa nu mu tuddati, amoon na fi benn boy la boy bi nga xamante doon def appartement ci biir appartement di doon bége ba xale bi gaañu fa, xale bi santoon Caam laa xaw ma nu mu tuddati.
Mhm. Si Dame Amar.
Xam nga temps yëpp Dubaï lañ koy dégg.
Dame Amar si mi ngi Dubaï effectivement, da Iba Thiam, dam si Yàlla Iba Thiam overdose ci période Covid 19 bi mu nekkoon lu metti, Dame Amar.
Yaa ngi yaa ngi dégg waaje daa xam nga fan lañ koy dégg léegi, ma nga Dubaï.
Si ma nga Dubaï Dame Amar. Dominique, même ma photo Dame Amar. Mhm.
Léegi yow boo demoon Dubaï nii dootoo dem Paris, dootoo dem New York.
Mhm. Pare ku ci génn kaso rek Dubaï nga jëm.
Ma ne boo demoon Dubaï dootoo dem Paris, dootoo dem New York. Dëkk yooyu amuñ xaalis.
Vie de luxe bi kenn du la contrôler, kenn du xool yaay kan.
Non, dina moo ëpp sécurité nag.
Mhm.
Moo ëpp sécurité.
Mhm.
Am na sécurité moom parce que dëkk la boo xamante ni xam nga Dubaï yot sax doo ko gis, ku dëkk Dubaï doo gis ko, yombul.
Mhm. Yombul parce que ethnie yi, xeet yépp a fay dajee.
Boo demee foofu business bi lu muy rëy rëy yëpp égyptiens yi ñoo fa nekk, turcs yi, indiens yi, marocains yi, algériens yi, ñooñu ñoom ñoo yor liggéey bi.
Mhm. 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 Waa mi ngi nii Dame Amar ak la fa Iba Thiam ndeysaan.
Waaw. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Mhm.
Donc foofu mooy bërëb boobu, bërëb bokk na ci bërëb yi gën a bakkene.
Parce que bi mu génnee rek, xam nga rek kii gaañu na, dañ ne moom mooy coupable bi, mais yàggul ci kaso bi. Nit ñëpp yaakaar ni mi ngi ci kaso bi, ndeketee Dame ma nga Dubaï.
Non Saa nga barki démb xaw ma tey laay dégg ñu ne doomu Idrissa Seck bi bàyyi nañ ko.
Génn na Ablaye Seck. Ablaye Seck de génn na.
Xam nga mi ngi noonu.
Liberté provisoire.
Léegi nag ñun suñu kaso léegi waaw, mais léegi nag loolu li muy feeñal mooy que ni ñun suñu kaso bi doomu baadoola yi lañ fay nekk di leen fa paquetage ay un an, ay 2 ans.
Ñun fuñ jëm. Mais man foofu noonu man jo li ma bëggoon laajte mooy yaa ngi wax lu am solo, suñu doom yeeg suñu mag yi mooy doomu baadoole yi ñooy des ci kaso gi, waaye ak régime bii nii doomu Abdoulaye Seck mu Idrissa Seck mi waroon naa mën a génn nii.
Ah, gisoo dañ ko gaawantu génnee balaa régime bi bees bi di jël, dafa guñ passation de pouvoir di.
Ñu ne xaara xaara gaaw vite fait. D'accord.
Dafa guñ passation de pouvoir ah.
Ndax buñ ko defee du génn.
Ah, bu ñuy ñu bees yi nii bu ñu jëlee bu ñu defee passation de pouvoir ba gars yi commencé liggéey.
Ba installé.
Donc c'est fini. C'est fini. Donc c'est fini. Da ngay gis fii nu mu tuddati doomu Idrissa Seck bi, ah doomu Yirim, doomu Yirim doom Ah.
Mhm. Doomu Yérim Seck amoon na fii. Waaw, coowal viol.
Waaw.
Mooy benn booy la sax fële ca Mbuuran.
Waaw. Fu mu mujj?
Doy na waar.
Ah.
Après Yérim moo ne kii na day bàyyi presse bi. Après son grand retour mu ñëw bind livre.
Yéen a presse bi kenn demul ngeen des de.
Daa bu la neexee pause comme man su ma neexee, bu la neexee nga pause, bu la neexee nga liggéey, bu la neexee nga bind livre, bu la neexee nga woote conférence de presse. Yàlla baax na, après ñu naan dañuy def journée sans presse.
Léegi nag problème bi mooy dafa am rupture bi ñu soxla. Xam nga mooy lan? Léegi fii dafa am lu fi xewoon: doomu politiciens yi ak doomu diplomate yi ak doomu homme d'affaires yi, ñoom la ñuy fayal ñu dem jàng ci école yu baax yi. Léegi bu ñu paree génnee.
Mi ngi noonu, Abdoulaye Seck.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Xam nga te est que moo fi nekkoon Angleterre di.
Ba pare nag bande bu graaw la nii. Lii nii li ñu leen jàppee nii. Trafic cocaïne bi.
Déggoo Déggoo.
Duñu ay como de.
Xoolal fii, doomu baadoola du fi dugal.
Parce que chef de file bi moom ngay wax noonu, je me fàtte, maa ngi fàtte turam, moom nekkul woon sax Sénégal.
Doomu baadoola, doomu baadoola du gis sax cocaïne.
C'est vrai.
Doomu baadoola du gis sax cocaïne. Doomu baaloo yi moom ñu ngi ci yàmba paquet 100 bi ak paquet 1000 francs.
Laxas yeeg yooyu.
Waaw, boo xamante ni pour mën a soulager wu.
Pour mën a nekk tuuti.
Comprendre que.
Te ñoom weesu na.